Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na, dimanche 19 décembre ca Arène nationale. Càppaacoli bi, doomu Pikine, Boy Niang numéro 2 bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol, Tapha Tine, borom takk ci rib. Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Ubbil sa navigateur, nga dem ci www.senaffiche.com, nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang. Bu fekkee ne ci diaspora bi nga nekk, gànnaayool sa carte bancaire, nga cliquer sur achat ou connexion par mail, nga topp instruction yi ngir nga mën a jënd sa paas. 9,99 euros rek la. Yéen ñi nekkee Sénégal itam, mën ngeen a jënd seen code ak moyen de paiement locaux yi. 2500 francs dong la. Ubbil sa application Orange Money, nga scanner QR code bii feeñ ci écran bi. Wa ilaa nga composé #144 #5 étoile 346 360 étoile 2500 francs dièse, nga dugal sa code secret. Ci saa si di nga jot benn SMS buy confirmer sa paiement ak beneen SMS bu lay envoyer lien wu combat bi. Kon nag soxlawul ngay xaar ba bés ba, ndax mën ngaa jënd sa code léegi léegi ak seen affiche.com.
Père Moussa, nuyu naa la, ziar la.
Waaw, fay naa la waay sa waay.
Tapha Tine Boy Niang dimanche lañu war a bëri stade Arène nationale. Combat bi loo ko gisee?
Waaw, combat bi li ma ko gisee nekk na combat bu neex a neex a neex a neex. Combat boo xam ne moom xam naa ne jar na déplacement bu wér, ndaxte ñaar ñiy bëre kenn du may sa morom, kenn du may sa morom dara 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 dara. Dañ koy bëre ba mu sotti, waaw.
Kon combat bu neex lañu amateur yi nar a gis.
Waaye combat bu neex a neex a neex a neex a neex neex la. Parce que Boy Niang day samp te rek toog ci tànk yi di xeex benn par benn. Loolu mooy avantage am. Kii nu mu tërti, Tapha Tine moom ci biir loolu xeex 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 bu wér moo koy génne ci làmb ji. Waaw, looloo tax mu nekk combat bu neex a neex.
Xeex bu wér.
Ah.
Xeex bu wér maanaam loolu bëgg a wax foofu.
Waaw, xeex bu wér mooy bu mu topp ci rythme Boy Niang, parce que su ko toppee bu Boy Niang mun na koo sàcc te du ko yëg. Kon donc moom mooy indi rythme, mooy diriger bëri bi pour mun see am dara, waaw.
Ok, léegi mystique bi, mystique.
Waaw.
Ban rôle la mën a jouer ci combat bi?
Waaw, mystique bi nag, xam nga Boy Niang moom ay sérif la yore. Te ku woo te am na sëriñ daal. Am na sëriñ lool, macha Allah, macha Allah. Am na ñaankatu yàlla yu wér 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 wér. Tapha Tine tam am na ñaankatu yàlla yu wér a wér a wér. Kon kooku mystique bi dafay nekk loo xam ne rek ku nekk rek am nga ci part de responsabilité boo xam ne moom nga ci yaakaar pour mën a am ndam ci làmb ji, waaw.
Mais xalaatoo kenn gagné ci mystique bi, ci côté mystique bi?
Waaw, il faut que am kenn ku gagné ci mystique bi. Waaye ci biir loolu daal xam naa ne Boy Niang pour gagné ko ci mystique bi boobu loolu dafay jafe, parce que moom ñaankat yàlla bi ñuy yore ay sérif lañ, te sérif yi ñooy suñu kilifa. Kon donc ci biir loolu nit ki lu muy ñaan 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 ñaan, soo ko ñaanee ak shérif rek, shérif bi mooy yóbbu kii bi, mooy yóbbu ndam li, parce que ñoom yàllaa leen suturaal, yàllaa leen may ñu bokk ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon donc ñooñu seen ñaan toujours du jaas. Waaye nag waxuma ne ñoom ñooy gañe de, waaye ci biir loolu seen ñaan daal yàlla du ko neenal daal, waaw.
Ñoom sérif
Waaw.
Kon yow gis nga mystique bi daal dañ koy séddoo ñoom ñaar.
Ah.
Mystique bi dañ koy séddoo kon 50-50.
Waaw, dañ koy séddoo, parce que fi mu nekk nii mënuloo cee xam dara tant que nekkuñu si géew bi, si ngay xam ku ñu jàpp ak ku ñu jàppul. Waaye si biir loolu mënuloo koo xam tant que nekkuloo si digg, ñëwuñu si digg géew bi, waaw.
Ñoom ñaar seen ay façon mystique am na différence.
Waaw, am na différence nag, parce que shérif yi ñoom ñaani baatin la ñuy def, ñaani baatin la ñuy def.
Am na ci ñoo xam ne nag dañuy bind jox la, ut sunguf jox la, ut ay fàllay jox la. Loolu yëpp ci biir mystique bi la, parce que kii boo gis nu mu tuuti waaso boo gis rek am na ci mystique, waaye mystique bi du nuroo. Ñii dañuy def sunguf ak reen, ñii di def baatin ak bind ak kurus. Waaw, loolu moo leen différencier.
Moo différencier.
Waaw.
Tapha Tine nag?
Waaw, Tapha Tine moom itam ci biir loolu moom dina bari, xam naa ne sunguf ak reen, waaye ci biir loolu daal taxul ñu mën koo jekku, parce que ci biir loolu bëri bi bëri bu neex lay doon daal.
Kon bu nekkee si biir géew bi bay def seen dernier kii, seen dernier sangaay boobu, soo xoolee di nga xam kan moo jékku ci mystique.
Waaw kañ, loolu moom dafa am ci làmb moom. Soo ko gisee, suñu demee ba ñëw ci làmb ji rek ba tuus rek, mun ngaa xam ne tey jii kii moo neexle wala kii moo neexlewul. Waaw, loolu da nga koy xam. Moo tax ñoom suñu nekkee ci géew bi rek, soo dee connaisseuru làmb rek, di nga mën a xam ne tey jii kii tey jii moo neexle. Waaw.
Yaa nga dem ci làmb te boo masaan dem ci làmb gis ñaari mbër di bëre, ñu jekk kenn ki ci galaaj, nan lay manifesté wu? Noo koy xamee ci mbër mi?
Waaw, ni nga koy ni soo demee ci làmb ñu manifeste, parce que ci biir loolu da ngay jëkk a gis ne lu mu sotteeku rek dafay wow, du ñaq, du ñaq. Ñaareel ba, yenn saa yi ki leen di tuusal dañuy tuus ba ci biir ndënd mi fëq. Boobu da ngay xam ne tam neexlewuloo daal. Waaw.
Léegi mbër yi di dem ci stade di bëre, mais avant combat bi ñu daanu, loolu aussi ci la bokkoo la?
Lan?
Comme mbër muy dem stade di bëre, mais ci biir stade bi, soit muy bàkku wala muy def ay wala muy daw ba jékki-jékki daanu, est-ce que loolu mystique la wala?
Waaw, loolu tam mun na nekk mystique, waaye mun na nekk tojal, mun na nekk tojal, parce que ci biir loolu am na ci loo xam ne tojal la, parce que soo daanoo, suñu bëmaxee benn yoon nga daanu, wala ñu bëmaxee ñaari yoon nga daanu, kon loolu la dafay tojal jël bi nga xam ne moom nga waroon na daanu. Waaw, loolu lay firi daal. Waaw.
Léegi ci bëre bi nag, bu ñëwee ci bëre bi xeex bi ab di sifflé.
Si.
Bu mystique bi weesoo.
Waaw.
Ñëw ci combat bi, ci bëre bi ak ci xeex bi, foofu noonu lañ koy séddalee ñoom ñaar, Tapha Tine, Boy Niang?
Waaw, foofu ñu ngi koy, parce que tam ci biir loolu, parce que nit dafay am xel, nit day am xel, day am xalaat, parce que ci biir loolu am na ci loo xam ne ci biir bëri bi mooy da ngay ànd ak sa conscience tranquille, sa teeyaay, sa xel, sa xelluwaay, loolu yëpp moom lay permettre pour nga am ndam. Parce que am na foo xam ne léegi suñ commencé léewtoo, dootoo gisati mystique, mystique dootul amati foofu, dootul amati, parce que ci biir loolu mooy seen xalaat ak seen mën a bëre foofu nag moom mooy compter. Waaw. Waaw.
Ñoom ñaar, kan moo ëpp bëre ñoom ñaar si Tapha Tine, Boy Niang?
Ñoom ñaar, ku ci ëpp bëre, am na position boo xam ne suñ ko taxawee, su Tapha Tine jàppee ñaari loxoom ci ngembam, yaakaar naa ne mu mun na daan Boy Niang. Waaye nag su ko deful, Boy Niang mun na koo sàcc, jàpp tànk bi, daan ko. Waaw.
Xeex bi nag?
Waaw, xeex bi nag moom, Tapha Tine moo war a ëpp avantage tuuti, parce que moom la loxo yi jot, te moo sut. Kon donc su tàllalee loxoom rek dafay laal kanamu Boy Niang. Waaye nag su dee xeex bi tam, Boy Niang am na ci dara, parce que tam moom xeex bu diib la mën, xeex bu diib la mën, xeex bu diib la mën. Soo ko stoppé rek mun na laa sàcc daan la. Waaw.
Am na solo. Père Moussa, looy tàggoo?
Waaye li may tàggoo rek, di la gërëm, di la sant, te di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la gudd fan ak wér. Waaw, jërëjëf. Merci.